Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Juan Branco, état français bi ñu ngi koy teg lu métti métti. Loolu nag lay dénoncer ci li nga xamante ne ni moo di ci réseaux sociaux wam yi. Mu ngi wax ne niveau harcèlement médiatique ak institutionnel bi, maanaam biñ may teg ci média yi ak ci li nga xamante ne moo di à travers état bi, c'est extraordinaire, c'est fascinant, dafa sax jéggi dayoo. Mu ne dafa jéggi dayoo ba nga xamante ne dafa flagrant, mais surtout pire, dafa demee côté, maanaam awma benn possibilité wu défendre sama bopp fépp fuñ may yàqee. Mu ne tamit li ñuy def nii yépp, le but mooy lan? Ñu écraser ma sans ñu jox ma la parole pour ma défendre sama bopp, ñu transformer ma, décrire ma comme si man monstre la, ñu def lépp pour métital ma, pour atteindre ma psychologiquement wala moralement, ba pare épuiser ma, genre fatigué loo ma ba nga xamante ne dañ may pousser à ce que ma def une faute, craquer loo ma. Mu ne tamit ñoom li ñu bëgg mooy def lépp ba nga xamante ne man damay am sentiment bu xamante ne ni isolé nañ ma, parce que loolu lañ bëgg, assuré wu que ne man isolé nañ ma. Mu ne tamit ñoom ki ñu bëgg isolé mooy ki nga xamante ne ni moo leen dénoncé, ki ñu bëgg isolé mooy ki nga xam ne moo leen exposé, ki ñu bëgg isolé surtout dama gëm ne kii moo leen mën a daaneel te dinaa leen daaneel. Mu ne damay toog sax di laaj sama bopp ñaata nit lañu jël daal di leen teg offensive yi, maanaam attaque yu métti yi nga xamante ne par média la wala par justice, sans kooku noonu daal di bàyyi. Mu ne wante man dinaa résister, dinaa résister ci niveau ak intensité wu ñoom engagement bi ñu décidé jël ko ne man dañu may attaquer, dañuy lutter ak man, dañuy xeex ak man, lépp luñ ma andi rek dinaa leen ko delloo. Mu ne expérience bi c'est dur, c'est fascinant, dafa sax jéggi dayoo, mais ça ne doit pas faire peur, warul ma tiital, warul tiital kenn, kenn du tiit, man de tiituma, te lépp dafay door a commencer. Maanaam mu ngi leen di wax ne man pare naa, mbir mi day door a commencer, fu ngeen ñëw rek ba génn fa ma génn fa ca des. Lii amul ku mu leen di fàttali. Yàgg naa leen wax ne Juan Branco mooy Ousmane Sonko mais version tubaab bi. Moom itamit il s'accroche, moom itamit Yàlla may na ko mu am tuuti chance, xaw a am dëkk bu xaw a am tuuti justice, même si parfois dañ ko mën na am pression yi et tout, mais il est aussi engagé, aussi tenace que ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko. Et j'aime bien partager moom ay luttam, ay combat wam ak surtout li muy nekk di vivre pour que sénégalais yi gën ko mën a xam. C'est vrai que dañuy gis muy défendre Ousmane Sonko di wax et tout, mais nit ñi xamuñu souffrance bi nekk derrière, parce qu'il ne le laisse pas paraître comme Ousmane Sonko ne laisse pas paraître yenn souffrance yu muy dund yi. Mais c'est très difficile xeex ak li nga xam ne moo di état wala xeex ak li nga xam ne moo di système, parce que ñoom boo ñëwee bëgg a yàq seen ay plan rek, ñu def la cible, ñu écraser la. Te dañuy toog di wax ne mais si on l'a fait avec tel ou tel, pourquoi kii war ñu mën a të? Donc lui on va l'éliminer et ils vont tout faire pour arriver à leur fin. Donc j'espère que Juan Branco il pourra tenir et que ñoom duñu gagner et que moom mooy gagner, parce que moom moo nekk ci dëgg comme ni Ousmane Sonko nekkee ci dëgg. Bonjour patriotes du Sénégal, tey la mercredi 22 novembre 2023, ma defal leen journal patriotique du Sénégal. Mu commencé ko na bonne nouvelle bi ñu xëyee tey, muy ne président Ousmane Sonko macha allah il va très très bien, récupéré na bu baax, mu ngi sport, yore kaamilu alxuraanam di jàng, mu ngi daal ça va beaucoup mieux. Ñuy wax ndax ngeen ñaanal ko mu gën a gën a gën a tane, te recevoir na ñi nga xam ne ñoo di famille am ak ñi nga xamante ne tamit ñoo di ay alliés wam ci wàllum politique ak ñoomi seen. Donc nee leen ñi nga xamante ne ñoo ko doon ñaanal mu dee ci prison bi ne dinañu xaar, dañuy xaar. Ok, donc ma ñëw ci parrainage bi. Parrainage bi dinaa continuer encore di sensibiliser parce qu'il y a encore beaucoup de failles. Tey ki nga xamante ne moo di Amadou Ba def na li nga xam ne moo di benn genre forum pour nit ñi nañ ko poser ay, nañu wax yan question la ñu bëgg a poser, comme ça ñoom dina permettre ñu mën a rectifier ay affaires yu bëri. Noté nañ tamit que ñi di collecter parrainage yi dañuy sol ay t-shirt yu am Pastef, ñu leen di artu di leen di wax nañu jàppale ñu dindi t-shirt yooyu te ñu bind ci Pastef.
Parce que administrativement dañoo dissoudre Pastef. Ñoom mënuñu sol ay t-shirt Pastef di ci ut li nga xamante ne ni moo di parrainage, parce que mën nañ ko utiliser, surtout que nag ñi nga xamante ne ñoom ci seen bopp ñooy collecté wala ña nekk foofu noonu dañuy filmer vidéo yooyu ñu circuler ci réseaux sociaux yi, te ñoom mën nañ koo jël utiliser ko. Xam ngeen leen, waa FC Mbodj xeebuñu dara. Ñun tout le temps dañuy distraire di faux rek, mais on ne sait pas à qui on a affaire. Ñii ay vampires lañu, duñu may dara, donc il faut faire très attention. Beneen bi moo nekk pour toujours fiche de parrainage yi, bu ñu ko remplir ba pare, bu ngeen xëyee ba liggéey ba pare ba wàcc, na ngeen def attention fi ñuy denc fiche de parrainage yi. Bu leen fàtte li ñu fi daloon dalati ñu fi, ñu duggoon jël fiche de parrainage yi par la force, ak ña sàccoon fiche de parrainage yi yóbbul ko ki nga xamante ne moo di Modou Sierra ba mu bindal leen chèque, ñi mu jox leen enveloppe. Donc il faut faire très attention fi ñuy stocker fi nga xamante ne moo di fiche de parrainage yi. Beneen bi moo di message bi ñu am pour coordonnateur yi nga xamante ne ñoom ñoo war a renseigner pour mbirum parrainage yi. Donc coordonnateur yi, ñoom ñi nekk ci kaw, surtout ñi nga xam ne ay enseignants lañ, dañuy xëy dem di jàngale suba ba ngoon, ñu leen di ñaan pour que bu nekkee mën nañ jox seen téléphone yi ñeneen ñooñu mën a tontu et tout, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne numéro yi ñu leen jox dañ ciy woote mais kenn du wuyu, et du coup vraiment dañuy wax ne on n'est pas très efficace, mais c'est juste que nit yi ñu wóolu aussi moo bëriwul. Donc bu ñi ñu wóolu bu leen joxee te ñoom it ñu war a dem liggéey, surtout ndax ñuy liggéeyal administration, donc état du Sénégal, dafay xaw a compliqué. Ñu ñaan nit ñi tamit ñu comprendre ci côté boobu noonu. Man de Pastef war nañ ma engagé. Ma continuer ci ki nga xam ne moo di maître Ngagne Demba Touré. Ci réseaux sociaux mi nee na: "Je suis vraiment très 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 en colère contre la JPS." Maanaam mere na trop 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 ñi nga xamante ne ni ñoo di waa JPS, ndax ñoom en tant que jeune patriote nan la ñu def di xoole ba ñi nga xamante ne ñoo di maggi Pastef ñu daal di ñëw daal di leen damer le pion, maanaam nax leen. Donc c'est un peu une blague pour dire que moom il est trop fier du fait que mag yi ñu engagé wu. Seetlu leen image yi ngeen nekk di gis ci réseaux sociaux yi. Donc moom mu ngi wax ne c'est magnifique, c'est inqualifiable li mu nekk di gis, li ñëpp nekk di gis jamono ji. Donc projet bi nii, espoir yu bëri la ñu am ci ñëpp ñi nga xamante ni ñooy ay góor, ay jigéen, ay jeunes, ay mag ak ay magu mag, bugguma wax màgget di magu mag ñi. Waaw, ñëpp am yaakaar ci li nga xamante ne moo di projet bii nii. Image yi ñuy gis dafa sedd xol. En fait, ça montre juste que ne ñoo nekk ci dëgg, nekkuñu ci li nga xam ne mooy lu bon li. Lu bon li lañ bëgg jël sànni ko ci mbalit bi, daal di andi lu baax li. Bëgg tamit toujours ci parrainage bi rendre hommage kii nii nga xamante ne moo di Boubacar. Boubacar moom fële ca Ziguinchor dañ ko tiré woon bal ci tànk bi, ñu daal di koy mujjee amputé. Loolu ndax terewu ko jamono ji mu génn nii pour def li nga xamante ne ni moo di parrainage citoyen bi. Li yëpp wane jeunesse bi à quel point ni ñu engagé, amputé seen tànk wala seen loxo wala seen benn bët patal, lu mu mënti doon, terewul ñu def li nga xam ne loolu lañ war a def. Gëm nañ projet bi. Ñu tëj ci kaso yi aussi, buñ leen génne woon, ñoom ñooy wàccaat ci tali bi di parrainer. Donc projet bi nii caaxaan teggiwu ko fi. Ma dem ndax léegi ci justice. Alors démb wax naa leen mbirum Marie Diagne Sène. Hier je vous ai expliqué chancelier bi ñu jàppoon, waa gendarmerie dem fekk ko ci ministère des Affaires étrangères, jàpp ko. Boobu ba léegi ñi nga xamante ne ñoo di ay collègues am di ko yuuxu. Guy Marius Sagna tamit wax ko ci assemblée bi. Donc moom bàyyi nañ ko tey. Keneen ki nga xamante ne tamit bàyyi nañ ko mu di Diop Taïf. Ma fàttali ne Diop Taïf dañoo newoon dafa filmer muru li nga xamante ne moo di prison bi, moo tax ñu daal di koy jàpp, tëj ko 11 mois. Donc première fois bi président Ousmane Sonko demoon di wuy ji lañ ko jàppoon, tëj ko. Boobu ba léegi tey nag juge bi relaxé na ko, maanaam bàyyi na ko, toppeewu ko dara. Procureur moo defoon appel pour ñu continuer waat di ko tëj en attendant décision bi tey. Donc 11 mois après génn nañ ko, nee nañ ko defoo dara, et pourtant état du Sénégal naru ko jox benn ndàmpaay. Beneen bi moo di dafa amoon tey ay procès ki nga xamante ni tamit moo di Sampes, mooy jeune boobu bokk JPS fële ci Tivaouane. Moom tey procureur dafa demandé nañ ko tëj 6 mois de prison parce que dafa defoon benn statut ci téléphone am. Période boobu, même moment bi ki nga xam ne moo di Amadou Ba bu bon bi, beneen bi moo doon dem Tivaouane. Léegi ñoom Amadou buy dem benn localité rek dañuy ñëw def nettoyage, jàpp ñi fa nekk yépp te bokk Pastef, parce que dañoo tiit, dañuy yaakaar ne ñoom dañuy def dara pour perturber. Donc ñu profiter ci moom statut bu mu defoon daal di koy jàpp. Donc procureur mu ngi demandé nañ ko tëj 6 mois de prison. Le 1er décembre le juge bi di joxe décision am. Affaire garde président Sonko yeeg ñoom Mampaté, ñoom Yarga Sy ak 16 autres personnes yu ñu jàppoon keroog bi président Ousmane Sonko di mujjee wuy ji yoon, ñoom tey lañ doon taxaw ci kanamu juge bi. Mampaté mu ngi wax ne man dañ ma intercepté ci rond-point Mermoz. Ousseynou Ndiaye ne man Ci garde corps président Ousmane Sonko yi laa bokk, ci wetu otoom la ñu ñëw daal di may jàpp, defuma dara. Keneen ki mu ne man jaaykatu jën laa, man dama doon romb rek ñu sànni ma grenade lacrymogène, daal di may ñëw arrêté ma, te man ba léegi xaw ma lu tax ñu jàpp ma. Yarga Sy mi nga xamante ne yéen xam ngeen ko, Yarga Sy moom mu ne man dama doon gunge li nga xam ne moo di cortège président Ousmane Sonko. Ci incident yi bu mu amee ndax ba ñu pompé ko li ñu ko pompé mënatul gis, ci laa jël sama écharpe bi daal di ko koy jox pour mu fàttee ko kanamam. Ci loolu ndax lañ ma arrêté, mais man bokkuma woon ci benn manifestation, dama doon gunge rek président Sonko ndax moom sama frère la, c'est plus que un leader pour man. Procureur nag nee na nañu jàpp ki nga xamante ne moo di Ousseynou Ndiaye, Mame Pathé, Ibrahima Lo ak ñeneen ñi ñëpp, ñu tëj leen li nga xam ne moo di un an. Ki nga xamante ne moo di Yarga Sy, comme ni ñu koy toppee moo gën a diis, mu ngi demandé lu mu gën a diisee, lu loi bi gën a mën a dalee ci kawam rek na ko juge bi daal di def. Donc juge bi nee na le 13 décembre, maanaam dans 20 jours encore, dañ leen di tëj ba foofu ba le 13 pour mën a joxe li nga xamante ne moo di décision bi. Ma terminé ki nga xam ne moo di suñu sœur patriote bi nga xamante ne moo di Falla Fleur. Xam ngeen ne mu ngi woon ci prison bi. Bi mu génnee ndax Dakar Nav bi nga xam ne moo ko embauché woon dañu ko daal di dàq, ñu ne moom pour faute grave licencié nañ ko. Loolu moo tax nag ñu daal di koy defal li nga xam ne moo di cagnotte. Ku ko bëgg a jàppale mën nga yóndee Orange Money wala Wave ci 77 846 46 72, 77 625 07 96. Tur yi nag mooy Al Ousseynou Diallo wala Lamine Diop. Donc bu dee Al Ousseynou Diallo mooy 77 625 bi, bu dee Lamine Diop mooy 77 846 bi. Donc ñëpp partagé nañu information boobu, même Juan Branco nee na nañu récompenser li nga xamante ne moo di jàmbaartewu jigéen ji di Falla Fleur. Voilà, loolu laa leen amaloon ci journal bi. Bés ba ak jàmm.